Yàlla dool leen ngërëm, te moom sax Yàlla laafaale ko ci biir ngërëm la ba mu taseeg sangam bi nga xam ne mooy sangub ñépp ñépp, te mooy Muhammad. Yal na ko Yàlla dolli teraanga nag mook mbokkam yaag saxaabaam yooyu nga xam ne Yàllaa leen yëkkati woon ba ñu kawe kawe bu mel ne asamaan. Hada jàppal lii, wa inni naka man al yawma tey jii du ijaabatin boroomuk wuyu laa baadal muridina lenn ci taalibe yi, dawil inaabati ña di woroomuk tuub. Manes naa wax it du ijaabati baadil muridina boroomuk wuyu laa ñenn ci taalibe yi. Xadd talaboo sàkku nañu nazman way xawaa wow làq na ta adduban teggiinu li yata addaboo ngir ñu teggiinu, wa daakate loolu wajaba war na. Id ngir kullu man képp koo xam ne raama sàkku na ittibaaxan ak topp bi xëyrihi ci lu dul teggiin, fa innahu naka kookee yuxramu def na ko xañ fawsan texe wantifaaxan akuk jariñu. Mu ne gannaaw nag sant Yàlla ak julli ci yonante beeg tagg saxaaba yeeg ñaanal leen ngërëm, li ko tax a jóg nee na mooy bëgg a defal ñenn ci taalibe yi lu ñu sàkk woon ci moom, ndax ñenn ci taalibe yi dañoo sàkk woon ci moom mu taalifal leen taalif woo xam ne dañ cey mën a xame teggiin, ndax bëgg amee ay teggin rek. Te mu ne loolu kat lu war a war la, mënta ñàkk, ndax ku bëgg a topp Yàlla bëgg am ngërëmam te boolewoo ca teggiin doo am ngërëm la, dañ lay xañ ngërëm la, xañ la texe, xañ la jariñu. Teggin moom mooy lépp. Waxoo moom teggiin xayru kansin mooy ngën ji am koom fi daare ni ci yaari kër yi, wa xayru ma te moo gën lépp loo xam ne i'tazza tedde na bihi ci moom du xisin boroom tedd nga, li annahu ngir naka moom mu nawwirul janaani mooy aji leeral xol, kama yuqarribu ni muy jege ñale ilal jinaani jëm ci ajana ya, wa yoo jibu te muy waral almadha tagg wa la dal jiiraani fa dëkkandoo ya. Teggin moomu day nee na lépp luy naa am koom la mu dul jeex, teggi na ko gën. Lépp lu nit jàppe teraanga bëgg koo def teraanga, bëgg koo def daraja, na xam ne teggi na ko féete kaw. Teggin moom day tax nga sori sawara jege àjjana. Teggin day leeral sa xol, say dëkkandoo di la tagg ka ñaanal, ndax teggin yañ gis nga amee ko. Fa xumtu te jóg naa nag musrixan may aji gaaw ilal jawaabi jëm ca tontu la. Wa arta jiite maa ngi yaakaar arrida ngërëm la maxat sawaabi ànd ak yool ba. Ne moo tax ma jóg fi saasay saasa dal leen di bëgg a taalifal téere bi. Maa ngi yaakaar ci Yàlla nag mu gërëm ma ci taalif gi ma taalif téere bi, faye ma ci tuyaaba ju amul àpp. Madmunuhu la mu làmboo nasrul wali mooy wesaru wali wa, alxaaji te moo di alxaaji, wa artaji te maa ngi yaakaar bi ci moom qada alxaaji pajug aajo, li jamxihi ngirug booleem maxax tisaarin ànd ak gàtt, jullama li ëpp ci li nga xam ne farraqahoo tasaare woon na ko almusannifoona way taalif ya alqudamaa ña di way jiitu, wa kulluma te lépp loo xam ne xal la néew na bil iktifaay ànd akuk doy, xayrun moo gën minal kathiiri ci aji bari dil xanaay ji boroomub coona. Taalif yi nag nee na dama fekk lu waaju baax wesaroon ku tudd alxaaji, ma way ko nag muy téere bii. Maa ngi ñaan nag Yàlla maye ma ci pajub aajo Maye ko ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi. Li tax nag ma taamu wesaru sang boobee mooy dama gis mu gàtt ba noppi, daanaka lu taalifkat yi tasaare woon ci seeni téere rek, menn moom rek dajale na ko ci wesaram woowu, nga xam ne soo fabee wesar wa way ko, day mel ne boole nga mboolem téere yëpp yëpp way, lépp nekk ci benn téere. Te mu ne noonee mu def gàttal ba noppi ëmb lu bare bari, xéewal la lool, ndax lu néew loo xam ne soo ko toppatoo mu doy la, moo gën di lang-langee lu bari loo xam ne da nga cay sonn te xëy na sax doo ca jariñoo noona. Nazamtuhu, way naa ko, nazman way, xawaa wow làq na almanaafixa njariñ ya, bi fadli man ci ngëneelul Yàlla mi nga xam ne waxada dële na, mooy dige na, an yu daafixa ci mu fegal nu nun way gëm ñi. Inna Allaha yudaafiu anil ladina amanu. Laallani ndax lee man ahwi danaa làqe bi ci moom arridwaana ngërëm, wal am na ak wóolu, yowmal xawfi ca bisub ragal ba, wal xufraana ak njéggal. Dama fekk wesaru sang boobee ma way ko, muy way wii nga xam ne ëmb na njariñ yu baree bari, te xam naa ne loolu lépp mbaaxum Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo warlu aar nu, fegal nu nun ñi gëm. Xam naa ne mbaaxam ak ngëneelam moo tax téere bi ëmbe nii ay njariñ yu baree bari, matalee nii li ëpp ci li ñu yittewoo ci teggiin. Moo tax nag may yaakaar ci moom Yàlla, taalif gi ma taalif téere bii, mu maye ma ci ngërëmam, maye ma ci mucc ak njéggal, rawante na ci bis ba nga xamee ne ci la ñuy gën a taamoo mucc ak njéggal, te mooy bisub ragal boobee, muy bisub penc boobee. Aleykumoo dénk naa leen, yaa ma'shara tullaabi, yéen mboolem way sàkku ñi, suma aleykumoo topp dénkaat naa leen bidal jawaabi ci li le tontu. Fii nekk na ci moom minal axlaaqi ci ay jikko wal aadaabi ak i teggiin maa loo xam ne sa yaquudukum xalsat na leen a wommat ila sawaabi jëm ci jub ga. Fii nekk na ci moom minal irshaadi ci ak jubal wal ifaadati akuk jariñ maa loo xam ne laaya mallu du yokkat minhu ci moom du iraadatin boroomuk taalube, boroomuk namm Yàlla. Wa yastawi te dana yemoo mubtadi'un aji door a tàmbali wa muntahin ak aji yegg fii nafihi ci njariñam, wa xayruhu te yiwam wa laa yantahi du jeex. Mu ne yéen ñi nga xam ne nag yéenay wut Yàlla ba tax ngeen di bëgg a amee teggiin, yéen ñëpp maa ngi leen di dénk te di leen dénkaat téere bii, ngeen jàpp ko bu baax a baax, ndax li mu ëmb ci ay jikko yu rafet ak li mu ëmb ci ay teggiin, ku ko xam te jàpp ko jéem koo jëfe rek, loola mën na laa yóbbu ba nga bokk ci ña juba jub, bokk ci ña jariñoo jariñu, bokk ci ña texee texe. Li téere bi ëmb ci luy jubal nit ak lu koy jariñ bari na bariwaay boo xam ne képp koo xam ne danga ne Yàlla laay wut te muy dëgg ci yow, doo doyal mukk ci téere bi, téere bi du la sàppi mukk mukk. Te it ne ki door a jóg di jéem a xam teggin ak di ko jéem a xañtoo ko topp, moo ko defe ne àgg na ci xam ak jëfe teggin, ñoom ñëpp ñoo yemoo ci ku ci ne mën ngaa jariñu ci téere bii. Téere bii njariñul ñëpp la, kay door a jóg di xeñtu teggin ak ka defe ne àgg na ci àgguwaay ba ci teggin, ñoom ñëpp ci mën a jariñu. Yiw yi téere bi ëmb daal amul fu muy yem. Id ngir xat xawaa làq na kayfiyatal wusooli melaw àgg li ahsanil axlaaqi jëm ci gën jaa rafet jikko ya wal ma'mooli ak lañu yaakaar. Ndax ne téere bi Leeral na, wax na nañuy def ba amee jikko ya gën a rafet, daldi am pajug aajo. Samaytuhoo, tudde naa ko Nahja Qadaa'il Xaaji, yoonu faj aajo, fii xasdi zarhi cheikhina, ci góob mbayum sunu sëriñ addal xaaji, te moo di addal xaaji. Wa asalu, te maa ngi ñaan allah Yàlla rabbi kay sama boroom at taqabbula nangu ga bi fadlihi ci ngëneelam, wa an yutimma ak mu matal alxamala jëf ja, wa an yakkoona ak mu nekk kasmihi niki aw turam, fa yuslixu te muy yéwénal axwaala man mbiri ka nga xam ne yaqra'uhu dana ko jàng, fa yuflixu te muy texe. Téere bi ne daa koy tudde Naxju Qadaa'il Xaaj, yoonu faj aajo, nga xam ne jàng téere bi xam ko di ko jëfe day tax am pajug aajo teeg ëllëg. Ne dama fekk nag la addal xaaji wesaroon, ma soppi ko way nag tudde ko tur woowu. Maa ngi ñaan Yàlla nag ci mbaaxam ak ngëneelam mu nangul ma te mottalil ma jëf ji. Maa ngi koy ñaanit ni ma tudde téere bi, téere bi far mel noonu ci biir ak bitti, nga xam ne képp ku ko jàng rek mu daldi yéwénal say mbir, nga am pajug aajo, daldi texe faaw. Wa an yuhidani ak mu musal ma mina riyaa ci ngistal, wal xuj bi ak aaw. Aaw mooy naw sa bopp, naw sa jëf mbaa sa xam-xam, mbaa daal loo xam ci sa bopp leneen loo mën a naw. Bil muxtaari ci darajey ka ñu tànn, di liwaayu kay boroom drapeau ba. Wa min siwaahuma ak ci kudul ñoom ñaar, minar radaili ca caay-caay ya. Wa an yajooda ak mu tabe lii ñeel ma bil fadaili ca ngëneel ya. Wa an yuxiidani ak musal ma moom Yàlla taxala kawe na abadan faaw min charri iblisa ci ayu iblis, allazi iblis ma nga xam ne tamarrada fetteerlu na. Wa charri ma ak ayu lépp loo xam ne xalaqa bind na ko fil ardi ci suuf, wa maag la nga xam ne xalaqa bind na ko fi sama ci asamaan, wa ma ak la nga xam ne baynahuma nekk na seen diggante. Maa ngi doole ñaan Yàlla lépp lu mu taamuwul ci ab jaamam, rawante na xeeti caay-caay yi nga xam ne ngistal ca la bokk, mooy jëf te Yàlla taxut, ak jaam bi di gis dara ci boppam. Lépp luy xeetu matadi gu mel noonu rek, maa ngi ñaan Yàlla musal ma ca faaw, ba noppi nag takkaayale ma mboolem ngëneel ya nga xam ne moom la taamu ab jaamam melawoo ko, takkaayoo ko. Maa ngi koy ñaan mu musal ma ci ayu iblis mi nga xamee ne dafa féeteerlu ne du topp, te boole ca ne ñépp daañu mel ni man, aw fi ma aw, nu bokk bu ëllëgee fu nu jëm. Maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci iblis moomu, musal ma ci ayu lépp lu amu ay, ndax Yàlla moom moo sàkk lépp. Kon nag lu mu sàkk te mu amu ay, moo xam ci suuf la nekk, moo xam ci asamaan la nekk, moo xam ci diggante bi la, lu ci mën doon rek maa ngi koy ñaan mu musal ma ca. Wa an yajooda ak mu tabe li ñeel ma bittibaa'i xayril waraa ci topp ngën ji mbindeef al mushaffa'i kadi kuñ nangu am tinoom, ka nga xam ne bu ëllëgee bu tinoo Yàlla tin ñamu doon tinu, al mutaahi kadi kuñ topp. Ba'da salaatihi ci gannaaw dolli teralam alayhi ci moom bi salaami ànd ak dolli wóolu wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam bilan fisaamin ci lu dul dog, maanaam ci lu amul yemukaay. Nee nag gannaaw bu ma ñaanee Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm yonante beeg ay mbokkam ak i saxaabaam, dama koy dollee ñaan mu may ma ma sax ci topp sunnaam, bañ koo wàcc ci genn wet, matale topp ga na mu gën a rafete. Huna fii nag intahat la mate tarjamatul kitaabi tarjumaani téere bi. Fal aana léegi an sarifu maa ngi wëlbatiku lil aada bi jëm ca teggin ya. Mu ne nag tarjumaani téere bi kat foofu la yam, dama bëgg a jëm nag ci li ma tax a jóg te mooy jàngale Leeral mbirum teggiin ba ku ko bëgg a xam man koo xam, man koo topp. Aqulu danaa wax kay anzima ngir ma woy maa la nga xam ne xadd natara wesaroon na ko a cheikhu sëriñ ba Ahmadu te mooy Ahmad allazi ma nga xam ne tabaxara géeju woon na ci xam-xam, ne yaa ma'shara tullaabi yéen mboolem way sàkku ñi, isma'u dégg leen min ya tukkee ci man nasihatan ab laabiire tadd faxu bopp dana jiñ ankum wali si yéen shaqa an texee di maanaam ñàkk texe. Nasihatan ab laabiire lakum ñeel leen li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla, tambiha kulli gaafilin ngir yee képp kuy aji sàggan wasaahin ak jépp aji jamooj, waaye nag mën nga ne jépp aji juum rek, ndax jamooj mooy juum. Mu ne kon nag maa ngi way la sëriñ bu baax boobee wesaroon, tàmbalee ko ci wax leen ne leen yéen mboolem ñi wut Yàlla ka bëgg lu baax, téere bii ma leen laabiree da ngeen ko dégg bu baax a baax, ndax su ngeen ko jàppee texe faaw tàggoog texee di. Dama leen laabiree rek te Yàlla tax, bëgg ku amoon càggante ñàkk bàyyi xel ci la ko war mu yeewu ba ne jar tey góorgóorlu ci teggiin, di góorgóorlu ci la koy taxa jariñu. Tariqatul adabi yoonu teggiin, rahmatu saxiiri moo di yërëm ndaw, kal abi niki baay wal ummi ak ndey, wa tawqiirul kabiri ak fonk mag, wa ja'lu mislika ak def sa moroom kanafsika niki sa bopp, sawaan ci ak yemoo, li wajhi xaaliqin ngir jëmmi aji bind, istawa joj yemoona xalal xarshi ci kaw aras. Mu ne teggin day ci gàttal mën nga ne mi ngi ci yett yii, mooy ku la féete ak ndaw nga féete ko mag, nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme. Koo xam ne moo la féeteeg mag nga fonk ko, fonk ko wekk ko. Koo xam ne it sa moroom rek nga def ko ne sa bopp, bëggal ko li nga bëggal sa bopp, di ko bañal li ngay bañal sa bopp. Te lu ci nekk nag Yàlla dong tax, nga xam ne gone gi boo ko dee yërëm Yàllaay tax, mag mi boo ko dee fonk na Yàlla rek tax, sa moroom boo koy def ne sa bopp na Yàlla rek tax. Loolu daal mooy teggin ci gàttal. Mu daal koy saraane yaani dana jublu anna tariqatal adabi naka yoonu teggiin an tarxama moo di nga yërëm as-saxiira ndaw, wa takuuna te ngay nekk lëxoo ñeel ko kal abi niki baay ash-shafiixi buy aji ñëwante, wal ummi ak ndey arrahimati ji aji yërëme, watu waqira te ngay fonk alkabira mag, wa in kaana ak doonte nekkoon na xabdan di ab jaam xabashiyan bu ko jóg xabash, xabasha mooy Éthiopie. Wa an tajxala ak nga def mislaka samkem muy sa moroom, maanaam daal koo xam ne yéen a maase, kanaf si ka nik sa bopp sawaan ci ak yemoo, li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla alkarimi jay ci tedd. Dane li mu bëgg a wax mooy yoonu teggin ci gàttal moo di koo xam ne yaa ko mag mu féetale ndaw nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme. Koo xam ne moo la féete mag nga fonk ko ak doonte sax ci zahir si daa mel ne ku xeebu li mu ne doonte day ab jaam bu bokk ci waa Éthiopie, loolu waxin rek la li ngay waxee ci wolof naa doonte day pël te fekk na doon pël taxute yemaay. Ku la féete mag daal ci zahir moom lu mu yemaay yemaay na nga ko fonk rek te Yàlla tax.
Ndax jaam kaw la xam waaye biir Yàllaa ko xam, ak mujj itam Yàllaa ko xam, te ak mujj rekk am solo. Koo xam ne itam yéen a maase mbaa seeni at sorewut, nga def ko ne sa bopp, di ko bëggal li ngay bëggal sa bopp, di ko bañal li ngay bañal sa bopp, te loolu lépp nag Yàlla kese rek tax. Waalam xamal bi anal adaba ci naka teggiin zinatul aalimi mooy taarub aji xam, wal mutaallimi ak aji xamlu, wa xilyatul xaaqili te mooy takkaayal aji xellu, wal mutaxallimi ak aji lewet lewetlu. Wa huwa moom rasul axlaaqi mooy bopp jikko ya. Wa man xalaa ku wéet minhu ci moom fa xadd taxattala kon yuq na. Yuq ci wolof mooy ñàkk takkaay. Ku daan sol ci baatam takkaay bu demee ba defatu ko ca dañuy wax baat ba yuq na. Wata battala te mu neen, wasaara te mu mujj baxiidan di ko ñu bañ, ilal xalqi jëm ci mbindeef yi, wal xaaliqi ak aji bind ja. Kullama ra'aahu saa yu ko gisee ahadun kenn, maqatahu mu sànje ko. Sànje mooy mere ko mer ma gën a ñaaw. Wa abbu xadahu te mu bañ ko, wa abbu xadahu. Wa kullama jaalasa saa yu toogaaleeg ahadan kenn, mallahoo mu yokkat ko, wa sa'imahu te mu yokkat ko. Yokkat mooy mu sàppi ko lool, du ko safati dara dara, du bëggati ci moom dara dara. Mu ne nag teggin moom mooy taarum ñépp, ki xam ak ki jàng bëgg a xam, ñoom ñépp teggin mooy seen taar. Ki yeewu amee jikkoy yaaram ak ka bëgg a yeewu amee jikkoy yaaram, ñoom ñépp nañ fexe ba amee teggin rek, ndax teggin moom mooy waajtaayu ñépp, mooy taarub ñépp, mooy takkaayal ñépp ñépp. Te it mboolem jikko yi moom teggin moo ca féete ca kaw. Ni bopp féetee ca kaw ci mboolem cër yi rek, noonu la teggin mel ci jikko yi. Ku ñàkki teggin moom lu mu waaj waaj mel na ne waajul. Te it ku ñàkki teggin Yàlla da koy bañ, mbindeefi Yàlla yi maase ci bañ ko. Ku ko gis rek daldi koy mere lool, bañ ko lool. Ku mbokkal toogit fi saasa saasa rek nga daldi doyal ci moom sëkk sëkk, bëgg daldi tàggoog moom. Wa minal adabi bokk na ci teggiin an nasihatu laabiire li kulli ahadin ñeel kenn ku ne mimma ci la nga xam ne taraa da nga gis fii ci moom rushdahu njubam ga. Wa an laa taraa ak nga bañ a gis li nafsika ñeel sa bopp xaqan àq xalaa ahadin muy war kenn. Wa an naka ak naka yow lasta déet yow mustaxiqan ngay aji yeyoo li shay in ñeel dara minat ta'zimi ci màggal. Kama ashaara naka mu junje ilayhi jëm ci loolu bi xawlihi ci waxam ji ne farxam yërëmal saxiiran ndaw maanaam gone, laa takkun bul nekk muddaxiran di aji denc an walis ko layaadan dara min nasihatin ci ab laabiire taraa boobu da nga gis fiihaa ca moom rushdan njub lëxoo ñeel ko. Wa waqirt na nga fonk alkabira mag, walaw ra'aytahu ak doonte gisoon nga ko da'ifan muy aji doye di wa xaqiiran tey aji xeebu. Wa min ta'addubika bokk na ci sag teggiinu an laa tanzura nga bañ a seet mbaa nga bañ a xool aqan jenn àq li nafsika ñeel sa bopp xalaa saxsin war jenn jëmm tara joj danga ko gis. Wa an tara ak nga gis ne an naka naka yow lasta déer yow mustaxiqan ngay aji yeyoo shay'an dara minat ta'zimi ci màggal mi man tukkee ci ka nga xam ne xadd yamiqu dana sopp. Mu ne bokk na ci teggiin koo gis rek laabiire ko ngir Yàlla. Loo defe ne boo ko ko waxee mu def ko dana jariñu, Mbaa loo xam ne boo ko waxee mu moytu ko, su ko moytoo mucc, na nga ko laabire te Yàlla rek tax. Xam seen sikk soo xam ne mën naa yàqal nit, man ko ko wax te waxoo ko ko, loolu dañ koy tudde alxishu, maanaam ñàkk a laabire. Kon fexeel ba koo gis te mën koo laabire rek nga laabire ko, loolu teggin la. Ñëpp nga war a laabire nag, waaye rawante na gone. Moo tax mu ne farxam saxiiran wéy. Gone moom da nga ko war a laabire ba lépp loo ko mën a xamal ci lu baax mu def ko, mbaa nga moytula ko ko ci lu amul njëriñ mbaa lu koy gaañ mu moytu ko. Loolu moom war nga caa taxaw bu baax a baax. Moo tax mu feddali ko foofu, dellu nag yeesalaat ne képp koo xam ne moo la féeteeg mag na nga ko fonk ngir Yàlla, doonte sax boo ko dee xool ci na mel dafa nuru ku doye di, ku yamaay, ku matadi it, ndegam moo la mag rek fonk ko te Yàlla rek tax. Bokk na ci teggiin it nga ñàkk a teg sa bopp fenn, bañ a jàpp ne kenn war na laa teg fenn, jàpp ne kenn waru laa màggal ndax lu jara màggal nekkul ci yow. Loolu teggin la. Koo gis fonk ko, màggal ko, te jàpp ne yow kenn waru laa fonk, kenn waru laa màggal, kenn waru laa jox benn cër, loolu teggin yu mag a mag la. Loolu nag nee na laata muy andi way yi saraa bi da koo jiitu, moo tax mu ne kama ashaara ilayhi bi xawlihi, daa teel a wax saraa bi door a andi way yi. Bal li fi nekk i'tabir na ngay xalam al aadaaba teggiin ya min nafsika ci sa bopp, wala tutaaliban te bul sàkkoo bi ci moom al asxaaba àndaale ya wala moroom ya, maanaam say moroom. Wala tutaaliban bihi nag xam ne bihaa moo gën a yelloonteeg al aadaaba ji ko jiitu. Wa kun nekkal maxan naa si ànd ak nit ñi jamiixan mboole seen dëxëraka sa diiru jamono kama tuhibbu ni ngay bëgge ay yekkoonoo ñu nekke ko maxaka ànd ak yow. Ci gàttal daal da ngay fexe ba koo gis rek fonk ko, màggal ko, teg ko fu kawe kawe te Yàlla rek tax, te bañ a séentu ci moom nag mu teg la fenn mbaa mu fonke la nenn. Lépp lu ne itam teggin la, bul ne jamono ji daa yàqu, soo dee jéem a melowoo nii doo mën a wéy. Da ngay fexe ba luñ ne teggin la rek nga fexe ko melowoo te bañ a seet nag ba xam say moroom wala sa waa jamono melowoo nañ ko wala melowoo wuñu ko. Fexeel daal ba yow lépp lu ñu ne teggin la, melowu baax la, ku baax a koy melowoo rek nga fexe ba melowoo ko, jikkowoo ko te Yàlla tax. Mu ne it da ngay fexe bay ànd ak nit ñi ni nga bëgg ku ko ànd ak yow. Li nga xam ne moo la neex ngay bëgg ku la koy waxal di la ko defal, fexeel ba di ko waxal nit ñi, di ko defal nit ñi. Lépp loo xam ne bëggoo ku la ko wax, bëggoo ku la ko def, dee ko moytoo wax kenn mbaa def ko kenn. Loolu nee nañu bu ci ñëpp maase woon àdduna jag, bu fekkoon ne kër guy jag la, bu fekkoon daal kenn ku ne la bëgg ñu ko koy waxal ak a defal, moom lay waxal ñëpp, moom lay defal ñëpp, lépp daldi aw ci aw yoon, lépp di jàmm ak xéewal. Wax ji ñu wax ne bu fekkoon ne ñëpp dañoo maase ci ku ci ne lu mu bëggul koo ko waxal du ko waxal kenn, lu mu bëggul koo ko def du ko def kenn, ñu ne woon bu ci ñëpp maase woon àdduna fees ak yiw. Loolu mënees na cee saraa ay téere yu baree bari, mënees na cee waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatu, ndax boo seetloo li ñuy wax njaaloo, góor yu jigéen jote jote bu aay, Kenn bëggul ko def yaayam, kenn bëggul ko def soxnaam, kenn bëggul ko def doom bu jigéenam, kenn bëggul ko def mbokk mu jigéenam. Bu fekkoon ne nag kenn ku ne nim bañe ku ko def ak yaayam mbaa maamam mbaa kenn ci ña aju ci moom, bu fekkoon ne nam ko bañale ñooñu, day xam ne keneen it noonu la ko bañe ci ñi ko Yàlla dénk, ba tax mu soree ko noonu, kon kenn du ko def. Boo seetloo itam ku ne ni mu bëggee ku bañ yàq ab deram ak buñ yàqee ab deram ni mu koy naqaree,